La régie mu ne urgence, l'affaire Pape Cheikh Diallo, c'est 23 personnes libérées.
23 personnes libérées, c'est qui et qui?
Waaw, loolu problème bi nag, joxuñ ñu les noms sont pas, ils n'ont pas cité les noms, mais actuellement 23 personnes sont libérées sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Daa mel ni lañ doon waxtaane démb, bu mu bett kenn nga ñu wax.
Ah oui, bu mu bett kenn.
Les noms sont là, les noms sont là, ils ont donné les noms. Ils ont donné les noms, c'est kilométrique en fait. Waaye en tout cas il y a beaucoup de Pape Biram Bigué Ndiaye, journaliste. Waaw, kooku moom s'il était libre.
Delloo na ko yàgg, kooku noo leen Africa yi doon wut.
Waaw, kooku moom il était libre depuis. Mame Samba Diallo, Mansour Baldé alias Zo, Florian Julien, kooku il est libre. Chérif Diatta, Chérif Diatta ban la?
Chérif Diatta, c'est le maire de Ouakam.
Waaw, adjoint.
Adjoint maire de Ouakam, waaw.
Adjoint maire de Ouakam est libre. Ah, ak tout ce qui s'est passé.
Ok, oui, allez-y, allez-y.
Ok, Chérif Diatta, Chérif Serigne Bamba Amar, Abdoul Aziz Gueye, Ouli Massali, ya Abdoulaye Diallo, Mamadou Ndiaye, Assane Sow, Moussa Diallo, Moussa Diop, Serigne Saliou Diop, Serigne Saliou Diouf, Mamadou Yubi Diop, Biram Diop, Mamadou Lamine Silla, Abdoulaye Abdourahmane Ciss, Cheikh Bachirou Mbacké, Serigne Mountakha Gueye, Thierno Ndiaye et Daouda. Ñooñu lañ daal di libéré.
Noonu leen libéré ci dossier bi.
Waaw.
Zo Baldé, yaakaar naa mooy l'employé de Mame Dia Savon là.
Waaw, daa mel ni alias Zo mooy Mansour Baldé.
Mansour Baldé.
Alias Zo.
Oui.
Daa mel ni il est libre.
Léegi lu tax ñu libéré leen?
Ah, xanaa le juge a ainsi décidé qu'il n'y a waaw, si j'ai Qu'il n'y avait pas lieu de poursuivre.
Allez-y, allez-y.
Boo xoolee mooy gis nañ message kii ñooñu kese la presque. Boo leen xoolee ci dossier bi, mooy gis nañ Sada envoyé na message kii, kii envoyé na message kii, boo leen xoolee.
Ah ok, échange de message. Ñii daal ba amul benn dossier bu solide. C'est juste comme merci à la régie ci information bi ñu ñëw jox léegi. C'est juste que ñi ñu libéré nii, pour l'information, ñi ma tudd nii, juste message bu doxoon diggante ñoom ak kenn ku ñu jàpp la. Wala après ñu doxal xoolaat ne message boobu jógee na ci diw, demaat ci diw, demaat ci diw, demaat ci diw, demaat ci diw. Ñoom ba ñu constituer lépp, ñoom dañoo jàpp ne ñooñu defuñu dara. Moo tax ñu daal di leen daal di libéré. Maanaam amuñu benn dossier bu solide boo xamante ne mën na leen a inculper, ñu daal di tëdd biir kaso. Mooy les 23 qu'on a cités. Mais ñi nga xam ne nag seen dossier mu nga fa ba tey te dëgër këcc, ñooñu ñu nga fa. Ce sont les cas de Pape Cheikh Diallo, de As Dione, de Djibi Dramé et tant d'autres ñoo xamante ne jàppoon nañ leen. Man nag am na ñoo xamante ne ça m'a un peu surpris que ñu libéré leen.
Muy kan ak kan?
Surtout, j'ai pas de problème avec lui, mais par exemple, si on prend le cas de l'adjoint au maire de Ouakam, coow li ni mu bëree woon ci moom, li nit ñi wax, témoignage yañ yëkkati jëmale ko ci moom, ah man ça m'a un peu étonné que Que ñu libéré ko aussi, parce que coow li ma ci déggoon moo tax.
Ah bon?
Parce que moi je suis de Ouakam. Da ngay dégg rumeur yi muy daw de gauche à droite. En plus boo xëyee nga jàkkaarloog li nga xam ne nag moo di internet bi, des gens sont en train de relater ci yoo xamante ne man dinaa ne am na benn télé, je vais pas le citer, benn site web boo xamante ne gàkkal na deru ki nga xam ne moo di
Chérif Diatta.
Chérif Diatta.
Ah bon?
Te ñooñu maak ñoom daje woon nañ foofa ba ñuy rencontrer histoire ba. Man gënuñu ma caa xam dara, mais j'étais là-bas, ñuy wax ci comportement am, di wax ca nam doon defee, di wax li yëg laak laa ñaawal ko ñaaw goo xamante ne man mënoon naa taxaw diw def li ñuy def, mais defuma ko. Mais dama waxoon damay bàyyi ba justice def liggéeyam ba pare, ñu doog ci wax. Mais am na ñoom te dañoo jël affaire bi wutaale ci bës di ci wax loo xamante ne dafa ëpp lool aji. Moo tax des fois lu ñuy wax nañ ko xoolaat. Waxuñ nag ne defut, mais nag comme li ngay wax, amul deux voies deux mesures. Lépp looy wax rek wax ko ci ñëpp, mais dama gis ne par parloo da ciy xaw a am tuuti. Aji.
Alors.
En tout cas, Abdallah, ñoo déggandoo l'information comme tout le monde quand même. Comme quoi que ñoom ñooñu libéré nañ leen, ay Serif Diatta, ay Jobalde, ay Sëñ Saliou nangam ak yu ñoom ñëpp.
Biram Bigué.
Libéré nañ leen, Pape Birame Bigué. Pape Birame Bigué, j'espère que moom sûrement peut-être il aura un non-lieu. Parce que aussi les gens ñu ngi ko doon wër. Je sais ne ma doxee am nag, mais bu ñu bett bu ko amee aussi. Voilà, bu ñu bett bu ko amee.
Sa xarit ñëw ci.
Waaw, kan ci?
Ki nga doon plaider pour Locafrique.
Khadim Ba Locafrique, voilà. Xam nga damay taxaw ci Khadim Ba Loka. Ñun ñëpp jaakaaroon ne man boog keroog bu ma koy seeti mardi, yaakaar naa waaw, mardi laa ko seeti. Keroog bu ma koy seeti mardi, foogoon naa ni Khadim Ba balaa màggal nañ ko bàyyi mu dem, mu libre. Parce que aussi man waxtaan naa ak moom, dem naa fekk ko fi mu nekk muy pavillon spécial, waxtaan ak moom. Mais vraiment nit la bu nga xamante ni si wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Nit ku oyof la. Te nit ku bëgg réewam la. Te lu bëree bëree bëri bëri ci wàllum koppar ak yu mel noonu ci loxoom lañ bu demee ba état du Sénégal càng ci benn côté bi, Khadim Ba la ñuy woo ngir mu demee ko jàppale leen.
Mu dépanner leen.
D'autant plus que li nga xam ne moom lañ ko doon toppee amul lenn lu am dëgër laa lañ ko toppee naan ay bateau fictif yu kenn xamut. Te loolu am na ay expertise, am na ay contre expertise yu ci def mu ñu leer ne wax dëgg Yàlla moom Khadim mii li ñu koy jiiñ nekkut loo nga xamante ni si lu méngoo ak dëgg la. Loolu moo nekk li nga xamante ni si am na. Mbir mi nag nga xam ne moo nekk suñu ay kilifa diine, surtout la communauté mouride, jël ko seen affaire personnelle. Gis nañ keroog magalu Daarul Muxti yi ni ko ni ci xalif bi def, jël mbir mi def ko affaire am, plaider pour ñu libérer ko. Taxawaay bi Sëñ Muntaxa am aussi ñun ñëpp gis nañ ko. Te kooku Khadim Ba murid la bu mag boo xamante leen rek moo ñor, moo ñoo ko ñor, muy ko di liggéey bu sëriñ bi. Ku mel noonu bu ko Sénégal amee te lépp lu muy def réew mi tax mu di ko def, kon je pense que wax dëgg Yàlla ko dañ ko war a jàppale, mais ñu ko jàpp di ko tëj. Moo tax démb rek boo xoolee nee naa la dañoo war a nag wax dëgg Yàlla libérer nit ñi, économie bi ñu bàyyi ko mu noyyu, féexal Sénégalais yi.
Mu féex. Féex.
Fexe ba ñu am li nga xamante ni si moom moo nekk, fexe ba ñu am sécurité juridique, parce que ñi nga xam ne moom moo nekk les investisseurs, ñoom ñoo nekk les hommes d'affaires. Bu ñu amul sécurité juridique du ñu mën a investir, seen xel du mën a dal. Te tamit seen xel bu dal, bu la tëjee ci kaso bii, dëkk bi du bouger. Te gis nga bu ñu libéré ay genre Khadim Ba, libéré ay ñoom Dan Sarr, ay ñoom Modou Gueye, libéré ñi ñëpp di liggéey, bàyyi la ñu dem liggéey, Yàlla xam ne dëkk bi dina nooy te dinañ am benn ouf de soulagement. Te li ñu doon wax un Sénégal prospère, juste et vrai, dinañ ko am. Mais mënoo ab dëkk mënta dox fii yaa ngi jàpp sa am dafay di leen tëj ci kaso bi, loolu mënta nekk.
Naan seen ami ni.
Et je pense que vraiment le président dina ci taxaw ak son ministre de la justice.
En tout cas Jéego yaa ngi gis ne daal ay jéego ñu ngi am.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ay jéego mu ngi am, te ñii liñ leen toppee amul ndëgër laay. Li fi amoon benn vengeance kese la woon, bëgg dañoo xeexee bu kuti kuti liquider les gens parce que am na alal. Ñoom dañoo jàpp ne am alal ci dëkk bi crime la, te du crime. Gis nga boo yorut da nga xam ne yow Yàlla moo la may, da ngay muñ.
Tigi.
Mais yow da ngaa yorut ba pare bëgg ñeneen ñi waruñoo yor, loolu soxor la. Wala nga yor ba pare ne yow keneen warut a yor rek laa yor, loolu soxor, loolu mbon la. Yow Yàlla may na la li Yàlla may, yem ci nga bàyyi nit ki di ko Yàlla may. Khadim Ba bu nekkee milliardaire, mais suñu borom moo ko def. Yàlla moom mooy xool ku ko neex mu tibbal ko ba mu doyal. Ndegam Yàlla moom mooy xool liir bi doo ko juddoo ci ndeyam, mu jël bakkanam. Boo xool jigéen bu ëmb mu jël bakkanam. Boo dikk def accident mu jël ak bakkanam, jël ko nga xamante ni si kenn la ci ndeyam ak baayam, mu nekk seen espoir, nekk seen lépp, mu jël bakkanam. Ndegam kooku moo def loolu ko am na sañ-sañ wax dëgg Yàlla jël nit xool ko ba mu neex ko.
Ne ko am.
Mu jël ko tibbal ko ba mu doy, loolu yoon kenn nekku ci.
Kenn mënu ci tus.
D'autant plus que yow Yàlla dalaa xañut, mais Yàlla xañut la pare nga bëgg ni yow ñeneen ñi waruñoo am.
Kenn waru laa ëppale.
Ku am da koo sàcc, ku am da koo sàcc. En fait mbon gi dafa jéggi dayoo, soxor gi dafa jéggi dayoo ci réew mi. Naan nit ñi waaw seen biir kër yi boo ko dajee di nga fa fekk alal, seen armoire lañ ko dëgg, dañoo gas ko ci biir suuf si, dañoo mëq suuf Sénégal, dañoo sàcc na lu ne wax ju ñaaw ñu wax ko ci loo xamante ni si teguñu ko fenn, du teg bët nit ñi. Mayu Yàlla baal ak boroom ginnaaw ba ko suñu boroom di may fasaalewu la ca, mënu wax a wax ba mu fasal la ci, mënu ba mu compal la ci, loolu moom lu leer la. Kon je pense que wax dëgg Yàlla am ci mbirum Khadim Ba mii, man kontaan naa ci.
Trop.
Ci li nga xamante moo nekk la libération de Khadim Ba. Non seulement Khadim Ba sénégalais la te dafa dund injustice, beneen bi des mooy que ni Khadim Ba mi taalibe Serigne Touba la, ba pare da am liggéey bu am solo boo xamante ni si mu ngi koy def biir Biir Touba, war leen a jàppale, waroo taxaw yéen ci liggéey sëñ bi.
Biir Touba.
Kon kii waruñu koo tëj ci kaso bi di ko fa bàyyi, rawatina lañ koy tëjee amul benn dëgër laay, ci ay caaxaan la, ay tappale la.
Kon du mu libéré nañ ko, alhamdulilah, ñu di ko ñaanal Yàlla baax a baax.
Di ñaan ñeneen topp ci.
Suñ borom defal ko jàmm te ñu libéré ñeneen ñi. Et j'en profite aussi.
Comme yow sa gémmiñ daa am barke.
Pour demander waale, ah amin, Yàlla na Yàlla mooy barke. Amin, incha Allah. Li nga wax ni yàlla na ko Yàlla, yàlla na la Yàlla dégg. Pour demander waale aussi la libération de Mamadou Gueye. Mamadou Gueye bi nga moom moo nekk maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Te ñoom sax yaakaar naa le 12, incha Allah, le 12 août am na benn manifestation pour la libération de Mamadou Gueye. Et j'en profite pour nuyuwaat Tidiane Niang, sama xarit bi dëkk Djiddah Thiaroye Kaw, ndax moom itam wax dëgg Yàlla sonn na ci li nga xam ne moo nekk combat Mamadou Gueye bi, sonn na ci trop, bokk nañ ci gën a sonn, jiite mouvement bi nga xam ne moo nekk les boucliers de Mamadou Gueye, ànd ci ak ñi nga xam ñoom la ci àndal, ay ñoom Sam ak ñoom Karim ak ñoom ñëpp, ñu sonn ci li nga xamante ne si moo nekk bi. Kon je pense que wax dëgg Yàlla Mamadou Gueye tamit moom war nañ ko mën a bàyyi mu ñibbi ci ñi nga xamante ni moom moo nekk ak njabootam, ndax itam li ñu koy jàppee amul benn dëgër laay. Au moins u ngeen bàyyi Mame Boye Diao muy dox ay soxlaam, te moom moo nekkoon directeur des domaines gën faa yàgg ki nga xamante ne moo nekk Modou Gueye nekk fa ba mu fa nekkee yàggut. Man je pense wax dëgg Yàlla bu ngeen doon jàpp am ngeen keneen ku ngeen war a jàpp ku dul Mamadou Gueye. Mamadou Gueye tamit ba leen ko mu dem ñibbi. Dansar ngeen bàyyi ko ba dem ñibbi. Defu leen dara.
Yal na Yàlla dégg.
Da ngeen ko war a baax, bàyyi leen ñu dem ñibbi. Maodo Malick Mbaye nga xamante ne dafa tawat, ku nga xamante ni si moom bi ko justice soxlaa, bi mu demee extérieur da doon faju, bi ko justice soxlaa dafa bàyyi lépp lu mu doon def ñëw. Am na ko wax naa ko waroo ñëw ndax boo ñëwee dana la tëj, te buñ la tëjee fii du la gaaw a génne. Moom mu ni lu mën a xew républicain la, bu ko justice soxlaa day dem wuy ji. Yoon moo soxla dem wuy, dem ànd ak ngorom ak jomam dem wuy ji. Wuy ji pare ngeen tëj ko foofu noonu, condamné wu leen ko, inculpé wu leen, deful ko leen dara, dem tëj ko foofu noonu bokk. Pour lan? Xanaa sa nit ki boo ko tëjee lu mat daanaka 6 weer, dossier Pape Cheikh Diallo baa ngi ni 6 weer ngeen def ngeen bu ko di commencé di libéré. Léegi lan moo tax mu leen ko def nii? Du ngeen leen àtte ñii ngeen bàyyi leen, bu dee danoo def ngeen tëj leen, bu dee defuñu ngeen bari ñu dem ñibbi. Mais jàpp ay nit def leen ay meuble, di takkal nit ñi ay bracelet, jël fële def ko benn bijouterie, pour lan la? Dañoo war a bàyyi ñu dem ñibbi. Beneen bi des ñu libéré ki nga xamante ni si yaakaar naa moom moo nekk Maodo Malick Mbaye. Keroog waa këram laa tasel foofu noonu, be benn maire ak ñu bëri ci ay nit ñam te ñu ko doon seeti, ay ñoom Dansar ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ni si ñoom vraiment wax dëgg Yàlla jàpp naa ne liñ leen jàppee amatul ndëgër laay. Am na yoo xamante ni si ay faute de gestion lay doon. Li am mooy que nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi, bu ñu àtte leen, nañ leen juger. Mais heure bu ne may leen liberté provisoire, nga dégg ñu ne parquet opposé wu na, def na pourvoi en cassation, dañ leen di tëjaat. Mais ba kañ? Et je pense que le ministre de la justice war na cee def li nga xamante ne si moom moo nekk ay jéego. Et encore une fois vraiment ñi nga xamante ne ñëpp ñoom lañ teg loxo, nañ leen bàyyi xel, ñoo xam ne kaso ba dafa metti, te kaso moo war a nekk le dernier rempart. Kenn yéenewu ko kenn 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 kenn. Nañ leen jàppale, taxawu leen, génn leen ci kartanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Aji, li nga wax am na solo. Li nga xam ne ñoom lañ jàppoon tamit te ñu libéré leen tamit, nañ ñëw rek bokkaat ñi nga xam ne moom nga tudd léegi ak ñi nga xam ne ce sont des investisseurs au Sénégal. Ñooñu nañ leen ba ñu génn liggéey liggéey, parce que ñooñu ñooy woo ñeneen, les autres partenaires, ñooñu la ñuy daal di liggéeyal. Parce que kuy ñëw ci fànn da ngay ñëw xool ki nga xam ne yéen a méngool li ngeen di def, nga ñëw liggéey ak moom. Léegi kooku boo ko tëjee, ka waroon a liggéey ak moom day mujj toog fa mu toog rek naan Sénégal c'est pas stable, y a pas de stabilité, parce que ñu bëri loolu la ñuy wax. Parce que bu ñu xoolee physionomie Sénégal ni muy doxee, dañuy jàpp ne Sénégal dara doxu fii. Aji, ma bala rek nga daal di tàggoo.
Alors merci beaucoup Abdallah, merci aussi, et j'en profite justement pour quelques mots ci ñi nga xamante ne ñooy libéré ci l'affaire Pape Cheikh Diallo ñuy libéré. Xam nga wax nga sànq ni fii am na ci ay sites yoo ko xam ne wax nañ fi lu ne Serif Diatta, wax nañ fi lu ne keneen ak keneen ak keneen ak ñu bëree bëree bëri. Xam nga li xew, man leen laa ci doon dénoncé mooy li nga xam ne moo nekk transmission volontaire de VIH sida ci ñi nga xamante ni nee nañ dañ ko doon def. Beneen bi des mooy que ni fii yaakaar naa ak Cheikh wax nañ ko fi, ma ni ko dossier bi ñu bëree bëri ñu ngi wax, mais bis bu ñu xamee li ci nekk lépp dina ci am ñoo xamante ne si dootuñu wax, parce que aussi li ñuy wax ak li nga xamante ni si moom moo am méngoowul ak dëgg. Et si je me trompe pas, benn matinal laa ko doon waxee fii, ma toog wax ma ne ko li ñuy wax lépp ak li xew ci dossier bi, ça n'a rien à voir. Mooy li nga xamante ni moom la procureur libéré ñii, mooy que ni ñoom li tax ñu libéré leen mu nekk 23 personnes, 13 yam te libéré na leen. Li leen libéré mooy que ni dañoo gis dañoo inventé ay message ak ñeneen ñi, moo tax ñu jàppoon leen.
Comme na gis na message yi ñuy envoyante, amuñu leen lu am dëgër laay, amuñu benn preuve ni ñii dañ doon def acte contre nature. Loolu moo tax ñu libéré, parce que ay message sax leen gis seen diggante moo tax ñu libéré leen. Léegi nag message yooyu mën na am nit ki du ko message mu tontu ko leneen, message yooyu ñu jàpp téléphone kii gis, parce que Abdoulaye mën na yow mën nañoo waxtaan. Ñu jàpp ma wala ñu jàpp la, Yàlla tere kenn ñaan ko yeneen ci suñu borom musal musal ci bépp jaam. Ñu jàpp la gis ne mën a yow ay nekk nañ en contact, ñu jàpp la jàppale wala ñu jàpp ma jàppale, loolu lépp noonu day am, alors que fekk na peut-être tooxi doona gi soxna Aji doon def Abdallah fekke woo sax yëgu ko. Kon loolu noonu day nekk loo xamante ne si vraiment day am. Moo tax bokkoon naa ci noo xam depuis le début dossier bi ku ci wax nag ci wax loo nga xamante ne si loo xam la, parce que aussi nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, clim di la ëpp ngay naan sa ndox chaque effet di tërër yi di dévoiler ay wax, di wax loo xamante ni si ku la dégg jàpp ne yow yaa fekkee woon wala yaa xam li alors ko xamoo dara ci dossier bi. Man je pense que vraiment li nga xamante ne am na sur la libération des 23 personnes yi dina am ñu mu yee, te li ci des mooy que ni dina am ñeneen ñi libéré, ñeneen ñi libéré waat dinay bett, ñeneen ñi libéré waat boo ko déggee da nga naan lii nu mu mën a nekk, te pourtant fekk nañu yàq seen der. Te man gëm naa ne ay ñoom as joon ak ñoom ñi ñëpp sûrement li ma gëm mooy que ci libération la ñu jëm, parce que am na ci yenn mbir yoo xamante ni si ni peut-être li tax ñuy am preuve dëggantaan pour ni kat ñii dañ doon def acte contre preuve boobu duñ ko am, ndax ba ñu laa war a jàpp nag di la ci tëj, foog ñu am li nga xamante ni si moom moo nekk vidéo wala document wala ni kii dafa def acte contre nature. Te lu ci ëpp bu dul ay message yu ñu envoyante, mën naa am du ñu gis li nga xamante ni si moom moo nekk preuve, ndax acte contre dafa nekk loo xamante ni si lu sensible la, mun ñu cee jàpp nit. Léegi nag li am li tax dossier bi mel nii et instruction bi 6 mois rek ñu taf ñu ni boucler nañu ko, man je pense que ça doit interpeller les Sénégalais. Nga dégg taf ñu ne boucler nañu ko, ñu ni waa kër président Pape Cheikh Diallo, ay avocat am ak Djiby Dramé ñu ngi demandé liberté provisoire. Boobu ñu bett aussi que xëy xëy ñu ni Pape Cheikh libéré nañ ko, parce que tamit mënuñu ko jàpp te amuñu benn preuve, document wala vidéo wala loo nga xamante ni si tey mooy leeral di dëggantaan kii nii liñ koy jiñ moom moo ko def. Comme nag dossier bi instruction bi tëj nañ ko, ñu ngi libéré ndànk par ndànk, demoon na liste mën na franchir la barre des 100, ñu libéré 23 personnes. Bu ñu xëyatee ñu libéré nañu 10, ñu libéré nañu 15, ñu libéré nañu bala ñu libéré nañu ponkal mi. Bu mu bett aussi. Dafa nekk loo nga xamante ne si vraiment man je pense que ce dossier là montagne la bu nga xamante ne bu yàggatul janax rek lay mujjee jur.
Voilà, ma lay jaajëfal bu baax a baax aji ci intervention bi, wala daa am looy tàggoowaat?
Non, dañ koy
Tey doo tàggoo sa mbokk internet yi? Waaw, may leen ko rek, yaa ko tàmm de, Yàlla ko tàmm defal, may leen tàggatoo gi wala ma daal di tëj rek, ndax ci kanam tuuti rek da ngaa war a toogaat.
Waaw, en tout cas maa ngi nuyu ñëpp ah, di leen jaajëfal. Talla Niang sama xarit bi lépp la xale tudd le patriote réfléchi. Talla, maa ngi lay nuyu di la jaar. En tout cas Modou Wade maa ngi lay nuyu, Marème Diop maa ngi lay jaar, Modou sama xarit bi, merci beaucoup, di am mbégte di la gis ci kër gi. Insa Diop dem Modou gisuma la, maa ngi lay nuyu. Insa maa ngi lay jaar yow tam. Mor Diop maa ngi lay nuyu, Ndaw Amina, Ndaw Mina maa ngi lay jaar, Maman Awa Ngom aussi maa ngi ko nuyu baax a baax di ko màggal. Modou Wade, merci beaucoup. Talla, jërëjëf, di la jaar bu baax a baax yow tam. Ñaa Fall tam maa ngi koy nuyu di ko màggal. Bàcc caché maa ngi lay nuyu, Mamadou Pam aussi, sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, Mamadou Lamine Ndaw, Modou Faye aussi, yéen tam maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp.